Mënul jàll mukk tant que député yooyu seen affaire bi leeraluñ ko.
C'est-à-dire?
Non, il faut ñu lever seen immunité.
Waaw.
Jarul woon sax lever immunité, parce que bu fekkee ne enquête bi li ñu ci wax yépp dëgg la, flagrant délit la.
Te nekkuñu woon ci session itam.
Non, flagrant délit la, amul immunité, parce que droit aussi nit ñi jàng nañ ko, xam nañ ko quoi. Di comprendre li ñu waroon def mooy woo leen, xool affaire bi. Et puis comme léegi Sénégal dañ lay woo tëj la ba pare soo ko affaire bi, ñu tëj leen ba pare xool affaire bi. Bu ñu defoon loolu, affaire dina gën a équilibré daal maanaam, voilà.
C'est-à-dire tëj leen, yaa ngi koy wax, ndax da nga jàpp ni dañoo na bëggul egg foofu ak ñoom, wala lan nga xalaat moo tax nga?
Non, li ma bëgg a xalaat, xam nga boo waxee ne naan la da ngay jéem a jàng li nekk ci wala nettali géntu jàmbur, donc du ma dugg ci bopp nit ñi.
Parce que dañu ànd ak président Macky Sall. Pourtant da nga ko doon wax de.
Non, damay yem ci ay fait.
Cheikh, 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 non Cheikh, da nga daan dugg ci bopp nit ñi.
Non, dafa na da non, xaaral, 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 xaaral. Non, defal ndànk. Loolu exercice politique la dans la tête de loolu exercice la ci journalisme.
Amul defal nànk yow tam. Ok, d'accord.
Te loolu doo dugg ci bopp nit ki de. Xam nga lan la? Da ngay wax ak nit, mu wax ak nit, wala ngay poser ay acte ñu koy analyser, maanaam du gént.
Ok.
Par exemple li ma wax ci local yi, élection locale yi nii, amul kenn ku jege nguur gi wala ku informé wu koo xam ne day jàpp ni li ma waxoon du dëgg moment bi ma koy wax. Amul, existé wul loolu. Bon, bref, léegi li am solo daal mooy Sénégal, dama lay xamal benn affaire. Gis nga Saint Thomas d'Aquin, benn boroom xam-xam bu rëy la, nee na empire bi gën a ëpp doole ci àdduna bi, lan rek moo ko mën a daaneel mooy injustice. Injustice mooy ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Li tax muy indi, day indi fippu. Fippu day indi xeex, xeex day indi guerre, guerre day indi dee, dee day indi àdduna bu tukki.
Fajal sa bopp.
Donc réew buñ ci nekkee mën nañu fexe, war nañoo fexe bay tollale, di yamale, di rafetal. C'est très important.
D'accord. Dafa am beneen wàll boo xam bëgg naa ñu ñëw ci, muy l'affaire Ousmane Sonko Adji Sarr. Ku ne xam na ni juge Samba Sall moo ko yoroon. Gannaaw bi am na jafe-jafe yu ci am pour ñu nommer juge bu continuer yooyu enquête. Dégg nañu lettre boo xam ni itam ñi ànd avocat Ousmane Sonko yi def nañ ko di demander pour procès boobu wala lu ci mën a am mu procédure bi mën a gaaw. Début boobu sax coow li da nga ci àddu woon mbiru Ousmane Sonko ni daal bëgguloo ñu dégg la si.
Waaw.
Pour lu tax nga jëloon position boobu?
Mais Pape, coow Ousmane Sonko man mënu ma ci wax fatalement.
Ndax liñ ci wax waxu viol moo tax wala?
Waaw, mënu ma ci wax.
Ndax liñ ci wax waxu viol moo la xawoon gêné?
Xam nga àdduna bu ñu ñëwee accuser la ci benn affaire, nga dund ko, ah. Après tu vois, xam nga àdduna, c'est ça la vie aussi. Xam nga ndeysaan, booy dund, ah, dafay am luy xew sa dund loo xam ni malheureusement dafay, ou heureusement d'ailleurs, mais dafay, il faut dafa am lu mu lay permettre ak lu mu lay tere. Tu comprends?
Mais yow loolu sa conscience atte na la ci yoon, atte na la ci.
Moo tax waaw.
Kon loolu jeex na.
Non, mais man dafa am lu ma gëm. Ci éthique, ci décence. Ah, man j'ai toujours contesté avoir violé, ah. Waaw, mais ci éthique, ci décence, mënatuma wax ci viol. Xam nga baax li ma la bëgg a wax. Je sais sama diggante ak Yàlla ni j'ai jamais violé. Man xam naa loolu. Mais comme sur la place publique, selon la vérité judiciaire, xëy na condamné nañ ma. Donc mu décence daf may interdire may wax ci viol.
D'accord.
Xam nga baax li ma la bëgg a wax.
Ok.
Pourtant dossier bi maa xam nga ni kenn gën ma koo xam.
Ousmane Sonko Adji Sarr.
Kenn gënu ma koo xam ci Sénégal. Kenn. Mais non, xoolal, non, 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 dama ko xam.
Cheikh, yow mën nga bàkku ci yooyu de, kenn gënuma xam. Non, kenn gënuma ko xam loolu, Cheikh.
Non, non, Pape, xoolal dossier bi, ah.
Waaw.
Kenn gënu ma koo xam. Mais du ma ci wax, du ma ci yey yàb bi, tu comprends? Du sujet boo xam dama koy traité, du ma ci wax.
Ndax loolu kon déontologie la? Ndax loolu
Non, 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 du question.
non.
Xoolal, gis nga
Léegi bu doon beneen sujet la nga abordé ko aussi largement, sujet bi nga ni doo ci wax.
de waa léegi Pape,
Parce que daf la concerner indirectement peut-être.
déedéet, dafa am objection de conscience ci métier. Métier boo gis dafa am objection de conscience, maanaam li la sa xel may, li la sa xel may pour nga nangu ko Wala nga bañ koo nangu. Dafa am, c'est-à-dire métier amul métier boo xam dañ naan lii sa xel mayu la ko, mais da nga koy def par force, déedéet. Même fii service ministère obligatoire bu amoon tey, boo nee nit koo xam ne nii gëmoo arme, kenn du la ci dugal. Xam nga lim la. Donc métier boo gis dafa am objection de conscience.
D'accord, loolu ñu nangul la ko. Léegi ñu ñëw ci procédure bi. Procédure bi mën nga ko aborder peut-être ak lettre bi nga xam avocat yi def nañ ko. Moom aussi, lan moo mën a nekk avenir am politique am, moom Ousmane Sonko, suñu génnee ci procédure bu mel nii?
Non, man du ma wax ci Ousmane Sonko, Adji Sarr, du ma ci wax vraiment. Lépp lu jëm ci procédure boobu ak li ci xew ak lépp, man du ma ci wax, du ma ci wax daal.
Loolu doy na waar de, Cheikh.
Non, du ma ci wax, non, du ma ci wax.
Ok, coalition bi mu bokk, Yewwi Askan Wi, ñoom Khalifa ñu.
Non, loolu dinaa ci wax.
Ok.
Ah, coalition bi moom dinaa ci wax.
D'accord.
Waaw. Léegi coalition bi, je constate d'ailleurs que Pastef Dakar génn nañ ci Yewwi Askan Wi.
Ok, loolu lan la mën a jur pour yow?
Waaw, pour man brèche bu mag la ci coalition bi, parce que nag Dakar mooy enjeu bi ëpp doole ci élection yi, parce que nag Sénégal ba mu jeex, pour man ñetti commune rek la am, pour man sama gis-gis. Yoo xam ne pour man man nañ commune, muy Dakar, Saly ak Touba. Bu fekkee parce que commune aussi nga xam da ngay nekk commune rek te amoo ressource propre, amoo dara, loolu du commune. Pour man ñetti communes yooyu ñooy commune ci Sénégal bokk, man sama jàngat. Tey bu mel ni Dakar nga xam ni boobu la coalition bi mën a gagner, parce que aussi bu ñu ndax suñu bopp tey, boo compter nombre de maires yi après, Benno Bokk Yaakaar mooy gagner. Mais dafa am dëkk yoo xam ni tey bis bu ko opposition bi gagner, dañ ciy mën a tirer leçon yu am solo pour liy xew après. Tey bu opposition bi gagner Dakar, bu opposition bi gagner, bon, Touba sax ndeysaan malheureusement amul beneen liste, mais bu amoon beneen liste, par exemple opposition bi gagner Touba, opposition bi gagner Thiès, gagner Kaolack, gagner Ziguinchor.
Mais mais non, mais attends, baal ma, baal ma, Cheikh.
Loolu Oui.
Parce que boo nee Touba benn liste lay am, donc da nga bëgg a wax ni liste Benno Bokk Yaakaar lay doon, donc opposition mu ñu ko gagner.
Non, de toute façon.
Benn liste lay doon. Ne veut pas dire que ni rek liste boobu liste Benno Bokk Yaakaar lay doon.
De toute façon Waaw, d'accord, mais ku ko fa mën a gagner.
Waaw.
Ku mën a ak liste ba ku fa mën a nekk, kenn mënul taxaw ni moo ko gagné. Xam nga opposition bi tey mënuñu taxaw ni ñooy gagné Touba.
Ok.
Mais Macky Sall sax nee na liste boobu liste Benno Bokk Yaakaar la. Donc kay liste boobu kon xam nañ fi ñu bokk, liste boobu ci Macky Sall la bokk kay, wala du loolu? Donc kon opposition bi mënu koo gagné. Dama la bëgg a wax ni tey li ëpp doole li opposition bi war a xeex tey mooy gagné yenn ville yoo xam ni comme li xewoon 2009. 2009 boo xoolee PDS ñoo gagné woon fépp, mais dañu perte ay villes yoo xam ni c'était des villes très importantes. Ñu jàpp ni loolu signal la, te boobu fa la yëf yi, fa la pouvoir Abdoulaye Wade jeexee. Donc bu fekkee ni fu mel ni Dakar.
Ba ci pouvoir Abdou Diouf.
Voilà.
Ñu koy perte.
Voilà, bu fekkee ni fu mel ni Dakar par exemple, coalition bu mel ni Yewwi Askan Wi, nga xam ni Khalifa Sall moo nekk ci ginnaawam, nga xam ni vraiment avec